May mun a xibaar yi ñu tàmbale ko ak mbirum baisse des prix. Ñu wax ni gouvernement bi ci kanam dina ci jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi.
Dina ci jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, Cheikh Tidiane, ca primature. Ki ko nar a def mooy jëwriñ bi nga xam ne moom la ñu dénk secrétaire, moo nekk en même temps secrétaire général gouvernement bi, moom Ahmadou Al Aminou Lo. Ci 11 waxtu ci suba dina janoo ak taskatu xibaar yi, wax ñu wàññite yooyu ci njëg yi ana nan lay demee. Leneen itam mooy li xewoon Mboro, loolu nga xam ne benn liggéeykat lañ jëloon ca benn usine bu duppee du diwaan, kooku nga xam ne dañ koo métitaloon, gisoon ngeen ko ci ay vidéo, ñëwoon na ci ay témoignage, ñëwaat ci loolu nan la xewee ak nan la demee. Ci xibaar yi ñu mujjee jot sax, ñooñu nga xam ne ñu ngi leen doon toppee ngir métital doomu aadama ci kanam bu muy liggéeyee, ñooñu dañ leen a placé mandat de dépôt. Walfadjri ñu wax ci blocage comptam yi nga xam ni fësal na ko ci ab note d'information boo xam ni tasaare nañ ko ci kër tasu xibaar yi. Li ñuy wax rek ñoom direction bi mooy compte yi dañ ko bloqué, ñi ko amal rek mooy kilifa yi réew mi, ndax kat ñu ngi saytu lempo yi li ko dalee atum 2016 jàpp 2018. Ba tax na direction ressources humaines nee na avance tabaski yi nga xam ni dañ daan baaxoo di ko joxe bi la yoon du am. Leneen itam, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dina dem Sierra Leone ni ki tey, dem daal di visite amitié lay amal foofu, ay waxtaanee lu jëmle ñaari réew yi kanam. Moom Bassirou Diomaye Faye ci kanam dina dem ca réew moomu. Ñu ñëw ci accident yi fii ci Sénégal atum 2021 jàpp 2023. Li ñu nemmee ko rek mooy yokk na bu baax ci réewu Sénégal, ndax kat 645 ay nit yu ñàkkoon seen bakkan ci atum 2021. Lim boobu dafa yokk ci atum 2023, ndax toll na ci 763 ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Ki ko wax mooy commandant bu groupement motocycliste bu gendarmerie nationale, moom Diène Ndiaye, ma nga woon ca ndaje ba nga xam ne dañ ko doon def ngir saytu accident yi lan moo koy indi. Li ñu gis rek mooy ci 100 boo jël 42 yi, nit ki ci boppam moom mooy indi accident bi, maanaam moo koy sooxe. Loolu moo tukkee woon ci seen lël boobu. Ñu wax ci tàggat yaram ngir jeexal tënku xibaar yi, di wax ci Coupe du Sénégal, Académie Féru de foot bu Louga mi moom mi nga xam ne indi mbetteel ci ñëpp gannaaw nag bi mu dóoree éliminé AS Jaraaf, nga xam ni lii li kenn xaaru ko woon. Gannaaw nag bi ñu demee ci match bi 140 minute, 140 simili bi nga xam ni am ndam demul ndam dikkul, zéro but partout la woon. Waa Louga yi nga xam ni bi ñu demee ci tiro but bi la ñu am 5 ci kaw moom Jaraaf bi nga xam ni ñeent la am. Lii nag nekk gulet ci Coupe bu Sénégal. Ñi nga xam ni dinañ xam seen adversaire nag tey ji ci ngoon, ci gannaaw match boo xam ne dina dox diggante Jeanne d'Arc ak Mbour Petite Côte, dina am tey ci 17h ci stade Amadou Barry bu Guédiawaye, Cheikh Tidiane.
Soxna May, xam naa du ñàkk laata ñuy dem RFM matin ñu dellu si waat ci xibaar yooyu ak Malick Thiandoum mi doon xaar JA Jaraaf waaye du mujj am. Ci ñaareelu pàcc bi di ngeen am jàngat bi ak docteur Abou Guèye. Docteur Abou Guèye nekk environnementaliste spécialisé ci mbirum gouvernance des industries extractives, dina wax ci enjeu yi nga xamee ni moo lié ak exploitation pétrole bi nga xamee ne commencé na bërki démb fii ci Sénégal. Ganu Info Matin nag Boubacar Seye lay nekk, Boubacar Seye di président Horizon Sans Frontières. Léegi léegi dañuy dem ci xibaar yi ci bitim réew. May mën a xibaar yi ci bitim réew, ñu tàmbalee ko fële ca Malawi ginnaaw accident avion bu doy waar ba fa am. Ñoom nag dañoo décréter lu toll ci 21 fan ci fan ci deuil national.
Noonu la, Cheikh Tidiane, ndax gouvernement bi moom moo ko xamle. Li mu wax rek mooy ñooñu nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan, foog ñu honoré leen, daal leen di sargal ca réew mi. Doon na ko jund nag moom njiitu réew mi talaata gi, gannaaw ba ñu demee ca fa jéye ja amee. Doon nañ wax ni dinañ ñëwaat ci anam yan la ñuy defee dëy bi. Dëy bi nag ci diir bi muy am, drapeau yëpp dañ koy day sëngeem réew mi. Comité ministériel bi li mu wax nag mooy dinañ.
Xool nan la ñuy amalee funérailles yooyu nga xam ni nee nañu lu war la. Gaza dafa am commission boo xam ni moom mooy saytu enquête ci ONU Israël, nga xam ni tey jii commission bi fësal na ni ay crime contre l'humanité la ñu def. Lii nag mooy guléet boobu ba léegi ñoom ñuy génn di fësal lu ni mel. Crime de guerre itam nee nañ toftalu na ci guerre yi nga xam ni def nañu ko depuis 7 octobre bi ñu weesu. Nations Unies moom it li mu wax rek mooy conduite opération Gaza yi foog ñu sëggaat ci bu baax. Tey jii nag crime contre l'humanité yooyu di ñuy évoqué, meurtre yi, déplacement yi ak ñi nga xam ni dañ leen a forcé di leen métital, loolee lépp nee nañu dinañ ko xool bu baax. Législative ya ca réewum France, Emmanuel Macron moom fësal na ni day defal bataille boo xam ni dinañu waajal législative yooyu nga xam ni moom amul benn yoon sikki sàkka. Moom njiitu réewum France, gannaaw ba mu génnee nag, nee na fi mu toll nii liggéeyam daf koy gën a yaatal. Moom Macron li mu wax rek mooy décision bi ñu jël ngir dissoudre Assemblée nationale bi, loolee lépp ñoom dinañ ci liggéey, defaat ci yeneen taxaw seetlu. Sport pour wax nag ci Euro 2024 bi nga xam ni dinañ ko tàmbalee aljuma ca Allemagne, dina door léegi nag ñu wéyal ko ba 14 ci weeru sulet. Compétition bi nag 24 sélection loolu lañ ci amal. Objectif bi nag mooy trophée boobu ñu indi ko ca Europe. Lii nag li ci gën a fës rek mooy réew yu ci mel ni France, Angleterre, ñooñu gën nañoo fës ci liggéey bi ñu doon am. Portugal tamit du ñàkk am na ay chroniqueur sportif yu bëri yoo xam ni def nañ ci seen xel, am nañ ci yaakaar. Cheikh Tidiane.
Jërëjëf Maymouna Ndiaye. Léegi léegi dañuy dem ci De quoi est-il le nom.